Wax moom mu ngi moytu lu mu la war a wax ak lu mu la war a wax. Ah, moytu ko de. Cheikh su meree day laay fal nit ko xamul la, jugé na la. Noo koy jàppee xarit? Pour lan nga war koo jàpp xarit? Moom mi ki ci internet bi la xam, mais ki xam sa juddu, xam sa démb, xam la balaa internet, bu internet jeexee mu xam la, kooku nga war a jàpp xarit. Xarit des koy segg. Dem ba màgg am xarit, ah, gëwma ko. Bu la Yàlla wërsëgalul nga amoon xarit jamono xale, yow boo toogee nga am 20 ans, munoo dellu ginnaaw ci 10 ans yi. Ku la bëgg ku sincère, bàyyil, yow munatoo am xarit. Xarit du pour ñëpp, du ñëpp a war a am xarit. Su boobaa xam nga koy xaritoo. Bëgg yonent bi dalay yéegal, mais dem ba sëy door a ut xarit mënta nekk. Allié nga mën a am. Man ba ma amee 17 ans laa tëj bunti xarit. Ku ma xamutoon avant 17 ans munoo nekk suma xarit, mais mën nga nekk allié nag, nekk suma am di jàmme bañ tuddee wante doom xaj na ci. Maanatu laay tuddee doom, suma sœur la, mais du suma xarit, parce que jamono moo ñu boole. Ma dem Dakar fekk ko Dakar, mu defal ma lu loo lay tudd, mais du suma xarit, parce que fañ waroon a xaritoo xaw ma ko woon, mais jamono dab na ma ci moom ba mu defal ma mbaax goo xam ne mënuma koo fay. Ba mbaax googu taxul mu qualifié pour doon suma xarit man. Loolooy xam àddina, loolooy xam li nga war a wax lan. Ndax fam ma taxawee boobu mbokk yi taxawewuñ ma foofu, la ma ko jaral jaraluma ko woon mbokk, mais nag loolu taxul mu doon suma xarit, doonu ko. Mais nii may dund nii, Yàlla may ma doom, suma yaay ngi àllaaxira, duma ko ko tuddee man, maanatu laa koy tuddee, ndax moo ñaabar ñaabari ba suma digg xol bi dagg fu ko neex, moo ko moom, mais du suma xarit. Kon li ngeen jàppee xarit moo dul xarit, moo tax ngeen di am déception. Xanaa xamuloo nit bu la mere, ñépp ak la mere jéppi la, ki taxaw sa boor ñépp mer merewut la, comprendre na la, déglu na la, dégg na la, solution lay ut, mais utut num la xase. Moo tax ma wax ko Kaliphone ak Pape Mbaye ci seen live bi, ma ne ko ku la fekk ci kaw di la yedd du sa xarit, ak ku mu mën a doon. Xarit dëgg doo ko yedd ci mbooloo, danga koy yedd fu kenn nekkul, te bu nit doon ñëw nga ne patt noppi. Lii ma wax nag, bu mu leen jaawalee ku xam àdduna ak xarit du benn. Nit mën naa xam àdduna ba na muy defee normal, mais taxul mu doon xarit. Fekk ma suma live ma toog, nga naan ma seex bi del doxale nii, del defee nii ci kanami àdduna bi, te nga am accès ci man, nga ne sa xarit laa, naa fekk nga waxoo dëgg. Ak lu wax ji rafet rafet, naa fekk nga naa fekk yi gën a rafet wax. Naa fekk bu mag bañ ko tëddalee pour rey ko, daf ne ñu ne ko looy wax, mu ne man awma lu may wax, bu neexee Yàlla damay dee, bu ko neexul duma dee. Dëgg la, mais day fen, naa fekk. Kon jamono xaritoo danga koy weesu. Maa ngi fi, xam nga lu ñu bëgg, actualité am, ñu ñëw tàllal ma seen micro ma wax, mais duñ suma xarit. Am na ñu ma daan invité seeni bureau di ma jox 4 millions pass, 3 millions. Xam nga lu ñu bëgg? Am naa bës, maa ngi wax, xaritoog man pour bu ëllëg suñ amee kaa ma noppi ci bu ma ci mën a wax, mais duñ suma xarit. Am na ñoo xam ne ci nguur la ñu nekkoon, ma am audience, ñu bëgg di ma jox may wax, kooku du suma xarit.
Parce que la nga may jox romb nga ko ko gën a soxla, mais dama toll ci mën koo am. Mayuloo ma, saraxuloo ma te doo xarit. Ay allié lañu. Dama am audience, nga yor nguur. May wax, ngay jëf. La ngay jëf buggoo ma wax ci. Yëkkati xaalis, ma yëkkati kàddu. Dem fekk Pape Diouf di ma wéy, ma koy baatare, du suma xarit. Micro la am, ma am àndalaa buri. Muy wéy, may jaay, ma jarle bëgg mu tudd, ma jox ko, mu jox ma, ñu échange. Xaritoo amu fa. Abdoulaye Thiam am na problème ak Aïssa Fati, bët bu set ngeen waxtaan. Yaa ngi nekk ci mbir mi, nii la demee nele, mu lay woo nga koy taxul mu doon xarit. Bu jeexee dootoo ko dégg, dootu la dégg, parce que xaritoowu leen, bokk leen dara. Situation ni àdduna moo leen boole, mais pas xaritoo. Il faut ngeen di comprendre nit ñi. Ki jaaxle di ñëw ci yow, bés bu jaaxleem jeexee dafa war a dem. Mais sénégalais amuñ esprit dépassement. Tey boo fi xamoon nit di waxtaan ak moom sa jamono problème, bis bu problème bi jeexee nga ba ko, mu ne danga ko wor. Fan la la woree? Yow doo xaritam. Dafa jaaxle woon, jaaxle bi moo leen boole, muy wax ak yow. Jaaxle ba jeex na, dem na, nga ne daf la wor. Ana wor? Soxlaatut la. Soxlaatut la. Wax ak yow. Dafa amoon problème, wéet, yow la yaakaar. Waxtaan ngeen ba problème am jeex, doo ko bàyyi mu dund dundam? Mais non, dañuy gaaruwaale, maa ngi xaarati mu am problème. Dafay indi iñaan. Bul ñaanati mu am problème ba di la soxla. Bàyyi ko mu nekk ci jëkkëram ak doomam yi. Bàyyi ko. Dangay ñëw Amérique sa dëkk ak nit, nga dem dëkk feneen, woowatuloo ko, mu ne ak a ñàkk ngor, fii la dëkkoon, duma sax kool. Lu mu lay woowee pour lan? Dafa ñàkkoon fu mu dëkk, nga jox ko mu dëkk, am na fu mu dëkk, am na life. Why would she call you? For what? Soxlawut la. Mais boo amee xew nag mu ñëw ndawtal la, boo deelee mu jàlle la, jàmm am fa. People have their own life to live. Dañ am seen dund yu nu war a dund. Mais sénégalais, gambien moom du dépassé. Bu la defalee benn teranga, bëgg na nga. Man damay ñëw ñu naan, waaye yow doo teg musique yi gambien. Lu tax ma war a teg musique yi gambien? Du ma ko teg. Yow doo dee taxawu Gambie. Lu may doyee Gambie? Lu ma koy taxaw? Du ma ko def. Man taxawuma Sénégal, taxawuma Gambie. Man suma bopp laay taxawal. Waa bi nga amee problème, man dama sign sa pétition. Ku la ko forcé? Man nga ko defal wala dëgg nga ko defal? Léegi képp ku sign noon pétition, man dama la war a faale. Man soo ma wooyee téléphone dama la war a jot because you signed my petition. Àdduna doxewul noonu. Man bi ma toogee suma life di wax lu baax, nit ñi di jëriñu, ba ci nga ma xam. Ñaata ñaata nga ma fay yow? Loo ma fay pour déglu ma? Xam-xam bii may wax, ñaata ngeen fay? Dara. Mais TikTok moo ñu boole, may wax lu baax, ngeen di ko déglu, di tapoter, la vie continue. Mais nit soo jugee di def dara, amal yéene bu rafet, nga def ko ngir Yàlla wala ngir àddina. Yow defuloo ko ngir Yàlla, na ma Cheikh Ahmed pour ma sign la pétition, fay ma. Su ma ko jaralee ma fay la, su ma ko jaralu yaa moom sa signature, bul sign. Wala nga ne ah, kii de ñii ay fenkat leen, dulkat leen, la ñuy def du dëgg du yoon, damay xeex dëgg ngir Yàlla, fay ma. Ëllëg su la Cheikh Ahmed rombee nuyu la sa du la naqari. Fokk ngeen di xam lan ngeen a jëf, lu tax ngeen koo jëf. Moo tax ma ne leen man nitu interest la. Yenn saa yi nit wax ak man, ma gis ne is worthy to fight, ma xeex ko, def ci suma xaalis. Yenn saa yi soo ñëwee dama la naan fay ma, soo ma fayee ma wax ci, soo ma fayee du ma ci wax. Yes, fokk nga xam lu tax ngay wax ak ngay def. Man dinaa toog, benn woykati Gambien ekkatiwul téléphone, xam ne Cheikh Ahmed is one of the most watched Gambian on social media, nga am sa woy, koolu loo ma na ma buroo naka nga def, ñoo bokk dëkk bi, lii suma woy la, jàppal ci musique bi, joxuloo ma ko. Man ma ñëw jël sa musique di ko promote. Yow nga am sa musique, ma am suma plateforme, ñun ñëpp ñuy Gambien, nga woy sa woy, jaay sa cassette, yow la ñoo fay, man ma promotal la. For what? I just want to be appreciated. So pathetic. Kooku du man. Ñaar moo mun a am: nga ekkati sa xaalis na ma advertise ma, nit ñi xam suma wëy, wala nga ñëw wax ak man comme nit ak nit.
Ñaan ma ko, ma may la ko. Defuloo ko, I'm not interested. Su ma demee nag ba am ci lu ma neex man, ma teg ko. Su ma amul lu ma neex, du ma ko teg. Ban woykati Gambien moo nekk di make such money and popularity as Wally Seck ak Pape Diouf ak Sidi Diop? Ñoom den jël seen time. Sidi Diop woy ma 11 minutes, Wally Seck 9 minutes, woy ma man suma yaay ak suma baay. Ana woykati Gambien yi? Do they do it? No, they don't. Are they interested? No, they are not. Ba pare ñu ne man naa toog suma life di leen teg. Man kañ laa doon doomi wala kaana? Neen ne ca lañ ne ak fañ ca nekkee, ma ne ci li ma ne. Su ma leen soxlaa man, I will reach out to them ne dama am product, wéyal leen ma ko, ma fay leen. If they need me, let them reach out. They don't need me, I don't need them. Maa ngi déglu mélodie yu neex, maa ngi déglu Céline Dion, di déglu Whitney Houston, di déglu Bob Marley, di déglu Pape Diouf ak Youssou Ndour ak Thione Seck ak Wally Seck. Maa ngi déglu Jaliba, di teg Jaliba. I'm not interested because ñoom they are musicians, I am an influencer. Ñaar ñooñ den war a liggéey, period. Kon ma xaritoo ci boppam, li ngeen ko jàppee moo ko doonut, moo tax seen problème ci xaritoo di bari. Su ngeen buggee mu wàññeeku, su ngeen buggee xaritoo déception wàññeeku, kenn ku ñëw ci seen àddina, xam leen lan ngeen koy doyee, xam leen lan moo leen boole, xamal lan ngeen di ànd ak ci lan ngeen di ànd. Lii boo ko ràññee rek noppale ko. Man damay ànd ak nit, ma lay wutal sëriñ, di la sang sa biir néeg, nga may jox ay millions, ma lay defal sa takki suuf, di la defal yépp, doo suma xarit. Jamono moo ñu boole. Nga nekk ci position boo xam ne danga soxla ku mel ni Cheikh Ahmed. Bés boo ca génnee dootuñ ànd, parce que lu ma lay defal dootoo ko soxla, la nga may jox dootoo ko amati. Fuñ xaritoo jëm? Fan leen jëm ak lu ñuy def? I have my own friends. Xaritoo daal mooy ki nga bëgg mbëggeel gu dëggu, doyloo ko ba soo koy wax doo xalaat. Même boo xamee ne mu ngi lay enregistré sa doo wàññee ko, da ngay xam ne daf lay enregistré pour mën koo dégluwaat, waaye du ko bon. Doyloo nit ba yegg foofu, nawloo ko, kii mooy sa xarit. Koy waxal di xalaat ne mu ngi lay record ak dina yónnee sa voice, du sa xarit. Is it possible? Yéen foog ngeen ne possible na nga yónnee sa xarit audio, def ko benn yoon pour su ko dégloo mu dem, dootu ko amaat ci téléphone? Loolu xaritoo amu fa. Nga yónnee sa xarit photo, def ko benn yoon pour bu ko gisee mu dem, xaritoo amu fa. Loo koy nëbbu te yow nëbboo ko sa bopp, nga am ko sa téléphone? Da ngay gis ñu bokk groupe, nit di yónnee photo, def ko benn yoon pour moom rek, ku ko gis benn yoon mu jeex. Wóolute amu fa. Wallaay, wóolute amu fa. Buñ ko rafetal, amut nuñ ko war a tinki tànkaa. Dangay dégg nekk ak ay nit groupe, yéen ñëpp ngeen ooyante ne xarit ngeen, ngeen yónnee benn vidéo wala photo, def ko pour benn yoon, kenn bu mu ko amati waa groupe bi, mais du ngeen xarit. Kon kay, comme xam nga ne booy yónnee photo danga koy def benn pour bu ko nit ñi gis, kon kay yow xam nga ne fii óolute des na fi. Léegi nag ku ne xamal na nga koy jàppee la ngay sekk ak moom, li ci des nga you reserve it for yourself. Dafa am ñoo xam ne jamono moo leen boole, jamono moo leen di tàqale. Am na ñu nekkoon state Alabama, nekk ay xarit, di demandoor, di jëwandoor. Gis nga ba leen jamono tàqale, ku nekk tuxu, kii nga Minnesota, kii nga Alaska, kii nga nangam, amatu leen sax contact. Am na koo xam ne Dakar a leen boole, balaa ngay jugee Tiwaawan, Kaolack, fu ne di ñëw Dakar, nekku leen xarit. Ëllëg bu leen Dakar tàqale, dootoo leen doon xarit. Am na koo xam ne France leen boole.
Mu wéet, nga wéet, ngeen nekk ci sedd bi di wax ak a dem ak a ñëw di xamalante, du ngeen xarit. Xamal fi nga war a yem ndax su tàqalikoo amee. Kooku du sa xarit, situation moo leen boole rek. Baal leen ma, situation moo leen boole. Li moo tax du may bëgg a lekk ba suur balaa may ñëw live. Maa ngi jéggalu, that's very uncivilized of me. Mais soo paree ñu naan noonu nit a lëndëm, nit lëndëmul. Ñàkk xam àdduna, ñàkk xam jamono moo leen sonnal, mais nit lëndëmul. Fii kenn lëndëmu fi, ñépp a leer. Ki la jamono booleel, kooku da ngay xam ne jamono moo leen boole, nga dox jamono boobu ba mu neex. Gëj a dégg nit mere ko ne du la woo, kooku du sa xarit. Mere nit ba muy dëgg ci sa xol bi ngay defanteeg moom du sa xarit. Kenn du defanteeg xaritam, doo ko mën, ndax la nga koy def ci yow la jëm. Di wax loo bañ sa xarit dégg du sa xarit. Jëw sa xarit du sa xarit, ndax ca ka nga koy jëw kooku moom sa lan la? Sa lan la? Moo tax jigéen bu ko neexee am xarit, waaye la jaadu ba jaadu ci moom mooy mu xaritoog taawam wala jëkkëram. Moo tax ku bëgg sa àdduna organisé, bul am xarit ba am jëkkër, nga xool góor gu la doy nga def ko xarit. Wallahi bu xaritoo bi dëggee, bu ngeen tasee nit, bu ngeen tasee def xarit. Am na ñu sëyoon sëyatuñ, waaye lu yendu ci góor gi fanaan ci jigéen bi, te wallaay nobanteetuñ, seexluwante neen. Xarit am na, xaritu góor jigéen dafay am, góor ak jigéen xaritoo day am, mën na nekk te day nekk, mu ngi nekk. Moo tax man dama gëm ne jigéen ak jigéen bu ñu nekkee xarit te muy dëgg, xaritoo bi di dëgg ci seen biir xol, mu leer na ne sa xarit bi baax na lool, jikkoom baax na lool. Man li ma gëm, su amul jëkkër, yóbbu ko sa jëkkër mu sëy, ngeen sëy. Góor mënta yàq xaritoo bu dëggu. Waxuma xarit yaa ma neex nii rek de nga dem boole kook sa jëkkër de, ku ko ci def di nga rus, di nga bett, day nangu sa jëkkër, génnee la kër gi. Waaye man dama ne déglu leen bu baax la ma leen wax ci xarit. Bu dee bëgg nga ko, wóolu nga ko, doy na la ba sa biir mën nga ko koo wax. Amul jëkkër, am nga jëkkër, sa jëkkër baax na, doo ko indi mu sëy. Looy bañ mu sëy? Dangay bañ mu nangu sa jëkkër, kon kee du xarit. Ngeen bokk jëkkër, bokk kër gi, sa doomu xarit sa doom la, nga indi ko. Man lii laa gëm. Am na ñoo xam ne nag seexlu neen ko, loolu moom nangul naa leen ko. Waaye man su ma demee ba ñàkk a wóolu suma xarit pour mu doon wujj ak man ñu wujjee, billaay duma la wóolu suma secret. Parce que sa jëkkër jige seel mën na tas, mais xaritoo du tas. A wóoluwuma laa indi suma jëkkër parce que wóorul, mën nga koo nangu, mën nga nangam. Kon ke loyauté xarit bi des na. Looy ragal? Tontul sa bopp rek, looy ragal? No da ngay dégg ay nante non, c'est pas pareil, du benn. D'accord, du benn. Lu tax du benn? Sa xarit la, jikkoom doy na la, bëgg nga ko, wóolu nga ko, xam nga ne ku la bëgg ko sincère la, ngeen bokk di waxtaan, yaayam di sa yaay, yaay num sacré nga ne yaayam sa yaay la, papaam di sa papa, doomam sa doom la, mais sa jëkkër moom mënu cee bokk.